Alhamdulillah, Fatou Abdou Ndiaye démissionné na kër dof yi, bàyyi na télé Bougane bi. Léegi nag nit desatu fa, ñoom ñëpp ay dof lañ, ay dof kase. Léegi ñoom ñoo def ci plateau bi. Alhamdulillah, mayel le ma Fatou Abdou Ndiaye ay kër yu bëree bëri bëri. Fatou Abdou Ndiaye jaar na fa nit yi ñëpp jaar. Ahmed Aïdara bàyyi na télé Bougane bi, Mansour Diop bàyyi na télé Bougane bi, Pape Matar Diallo bàyyi na télé Bougane bi, Serigne Saliou Gueye bàyyi na télé Bougane bi, ak ñeneen ñu ma muntu tudd. Ñoom ñëpp dañoo bàyyi kër dof yi. Fatou Abdou Ndiaye mayel leen ma ko kër yu bëree bëree bëri. Nit mënul dëkk ak i dof. Léegi nag nit desatu fa, ay dof kase ñoo fa def. Ay alhamdulillah, Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na télé Bougane bi, démissionné na, o woppi télé Bougane, o acci télé ɗe, o yalti, alhamdulillah.
Nga may ma rek ma souhaiter bon vent à Fatou Abdou Ndiaye.
Très bien.
Donc di ko wax ni ko rek kër gaa ngi nii. Parce que après tout aussi suñu relation du changer, du deñ. Voilà, même bu fekkee ni am daan nañu am ay points de vue yu différents ci plateau yi, daan nañu am ay opinions yu différents. Mais elle a toujours été professionnelle et aussi hors caméra, vraiment suma jigéen la, suma xarit la. Donc décision bi, même bu fekkee neexuñu, li ñu ko mën a souhaiter rek mooy bon vent et que le meilleur reste à venir, que relation yi incha Allah day continuer. Voilà.
Pour les langues, ñu xam ni rek que àdduna la. En tout cas, elle était là, on a fait 15 ans.
Oui.
Véritablement 15 ans yoo xamante ni vraiment respect ak liggéey ak professionnel nañ nekkee fi. Je pense que bëgguñu polémique, c'est moo tax bëgguñu ko wax pour ñun. C'est vrai que départ boo gis day am sentiment de regret, mais on lui souhaite bon vent parce que ça également la vie. Am na ñu fi nekkoon également balaa moom dem nañu, ñu ñaanal leen, ñu ngi nekk seen wéy, ñu ngi wéy. Je pense que c'est ça une mission dans la vie, il faut toujours être, voilà, il faut être, voilà, nañu xam ne àdduna la.
Être professionnel et puis bon, loolu la.
En tout cas reste professionnel. En tout cas on lui souhaite bon vent et je pense que léegi la fi jógee, ah, tàggoo ñu véritablement waxtaan Kaf ak ree, léegi la jël yaa ngoo dem.
Mu ngi toog fii.
Donc vraiment, pour ceux qui pensent autre chose, vraiment.
Non, ci terme yu rafet la ñu àndee.
Voilà.
Ci terme yu rafet aussi la ñu sekk, te it ci lu rafet dong la ñu nekk. Donc nit koo xam ne bi muy dem ñëw na ci yéen ngeen tàggoo. Je pense que man bokk naa ci ñu ko mujj gis avant muy départ léegi. Mais ci kaf fooree ci waxtaan la nekkee Et elle est restée zen et toujours même et vraiment ñu xam ni suñu sœur la et que mi ngi noonu ak lu mën a am aussi dañuy continuer di sekk jàmm, di ko wax ni ko le meilleur reste à venir incha Allah et que ñu ngi koy souhaiter lu rafet lépp incha Allah.
Ça fait Et elle nous a fait pleurer. Très bien.
Kii nag moom, kii moom yaakaar naa ñëpp xàmmee nañ ko. Kii mooy Rëy Silip, Rëy Bikini. Yow moom kër dof yi sa kër la, mën nga faa dëkk sax fa dee fa. Boo fa jógee dinañ am luñ naqari trop ñun patriote. Rëy Silip, Rëy Silip nag moom bu ko kenn may ay kër moom, mayal leen moo ko ay Rëy Silip rek, Rëy Silip wala nga bind Rëy Bikini. Waaw, mi ngi nii moom, daraam daraam nitewul daraam. Xool ko solom bi, xoolal robe bi yii, genre sol yi muy mel ne nday bëri gon yi. Ah yow soo jógee Sen TV dinañ am luñ naqari trop trop, rawatina man nag. Man moom yow Rëy Silip, bis boo jógee Sen TV man dina am lu ma metti trop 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 ba si kanamu Yàlla quoi, parce que foofu yow sa kër la. Ni ku nekk ak fu mu mérité nekk. Yow foofu mérité nga fa sax fa ba dee fa, bañ tëj nday rajo bi taal ko. Yow mérité nga nekk foofu. Yow xoolal ni nga moddewee. Jigéen dina mel ni jigéen ku nite, jigéen bu pare quoi, jigéen bu pare, bu jigéen bu pare quoi, ku pare, jigéen jeeg pire. Ma ne yow jeeg yi seetuñu la de cottu ndaye. Man moom sama façon bi waruñu la yow. Man damaa naqari deret, neexuma nekkal. Waaw, man góor bu naqari deret laa, man neexuma nekkal. Moo tax man sa façon bi man munu ma nekk ak ñoom, munu ma sëy ak yow. Man jabar moom munoo ma koo nekkal yow, parce que man damay xëy rey sa ndey. Waaw, parce que doo nekk nit, dof ngay nekk sama kanam à tout moment. Te man façon boobu munu ma dund ak ñoom, dama naqari deret te mooy loolu, damay tàq. Waaw, yow daal li ma lay ñaanal mooy man li ma lay ñaanal yàlla na nga am wér, am gudd fan te sax Sen TV ci kër dof yooyu. Waaw, man daal boo fa jógee di nga ma tooñ, te boo fa jógee dina am lu ma naqari trop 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 trop, franchement parler. Li may wax nag sama xol laa ko tibee de. Partagé leen ko ngeen jox ko ko moom Ndeye Fatou Ndiaye mii ba mu dégg li ma ko wax. Man la dof Sonko bi. Billaay wallaay taalaay, boo démissionné Sen TV dina am lu ma naqari trop, parce que yow foofu rek nga mérité kër dof yi, parce que yow wéroo, malaat nga, yow wéroo. Yow boo pare woon dëgg doo mel nii. Yow foo soloo nit ñi jeeg ji ruus. Yow solu nga génn rek duñ xam looy nuru, parce que yaa moo de ba pare dof. Waaw, di waaye di ngeen xam ne dëkk bi kala naka kattan ndeyam, yéen pareegu leen sax, ñun ñoo leen gën a pare aller ak retour. Sonko rek la ñuy topp.
Salaamaaleykum sama gars yi. Fatou Abdou Ndiaye dégg naa démissionné ne télé Kër Dof yi. Fatou Abdou, foo jëm yàlla fa yiw Yàlla jublu. Foo jëm yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Pa Fatou Abdou, ba nga ko waree def daa yàgg nag. Barke Serigne Bamba, nga ko waree def daa yàgg.
Ndax yaa ngi ñoom bokk leen niveau. Dama ne ba intellectuel yi nekkoon seen TV professionnel yëpp jóge nañ fa, mu des na yow kese. Ah, duñ la mën a ñàkk seetaan ndax sa xam-xam ak sa intelligent. Xam nga te télé boobu ña la wër ñëpp, maanaam rafinelu mbaa wala faanay seen kër wala dalal xel bii ci Thiès. Aywa, alhamdulilah rabbil alamin. Te wax ni nag Pape Alé Niang wala El Hadj Ndiaye, jàppale leen ñu suñu intellectuel bi, kii nga xamante ni borom xam-xam la, muy Fatou Abdou. Jël leen ko, jël leen ko, wala Walfadjri au moins. Kii borom xam-xam la te fu mu jaar yoon la. Fatou Abdou yàgg na ma la ko waxee woon te oto asalaat ni la fa nga ne kër googu du sa place, kër googu du sa place. Fatou Abdou, yaay doo ko def nag li sa li yoon ak li askan wi soxla woon. Moo na nekk ay dof yoo xamante ne nii maanaam kenn wéru ci, ku nekk di daanu yaram, ku nekk di say, nga bëgg a nekk seen biir chaque jour leen jox ay comprimé, mënul nekk, da ngay sonn. Ah Fatou Abdou, El Hadj Ndiaye nag yow laa demandé, ah bu 2S TV ak Pape Alé Niang, jëlal leen ma kii, ndax télé yooyu moom télé yu bàyyi xel la, te télé ay intellectuel la fa ne ak Walfadjri, Moustapha Diop, waaw, ak déwum Sidy Lamine Niass bi. Fatou Abdou, bu mu laal suuf, bu ay tànkam laal suuf.
Fatou Abdou Ndiaye, saa liggéeyal na la nag, loo sant Yàlla desel ko weccet de. Man dama doon tiit ci yow ci biir dof yi, billaay. À chaque fois damay foog ni kenn mën na daanu crise rek def indil la problème. Bu ma la doon xalaat bu baax, mais comme Yàlla jëlee na la fa, alhamdulilah. Témoignage yi Kader def ci yow bi ngay dem nag jaroon na quitté bu yàgg. Nee na elle est restée zen, maa ko mujj a gis bi muy génn kër gi, mi ngi mel ni kuy témoigner ci ko faatu quoi. Te moom dafa démissionné. Ku génn ci def jëm ci nit kay, wax dëgg Yàlla ak cant la loo ci def témoignage dof yooyu. Mais nag dof yëfi dof la mën a def, waxi dof la mën a wax. Nee na saa fa des xanaa ci nit.
Ah voilà, patriote yi, xew-xew la, xew-xew. Fatou Abdou Ndiaye, curki jam, curki jam, billaay wallaay. Femme bu gore, ku véridique, ku dëggu, ku sella ngi nii. Jigéen bu brave, bu digne, yaa gore, yaay jàmbaar. Jigéen mel ni yow nag yombul de. Journaliste bu mel ni yow jafe na lool. Dama kontaan nag vraiment, te xam naa bëri naa ci ay moroom. Patriote yi, may leen Fatou Abdou Ndiaye ay kër ba mu doyul sëkk ak barke. Képp ku gëm projet Seydina bi, képp ku gëm projet Pastef bi, gëm Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, bëgg a fekkee suñu vision 2050, Yàlla na nga ko fekkee ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ku romb vidéo bi te laaloo kër yi nag, dese ngaa gëm suñu projet. Laal leen kër yi, na verte mbaa mu rouge mbaa mu bleu, may leen ko Fatou Abdou Ndiaye. Félicitation Fatou Abdou Ndiaye, félicitation Fatou Abdou Ndiaye. Xol sedd na guy, parce que nag kër googu kër dof la, te yow waroo nekk foofu. Yow sa place du kër dof yi. Ay dof bu ñu dajaloowee doon dof seen biir, boo fa yàggee sax dañ lay wàll feebar bi. Ñii ay dof lañ, kër dof yi. Bugaan télé kër dof yi, nenu baxal kër télé kër dof yi. Xam nga fu Bamba nekk, Kader ne fa, Puy ne fa, xawma ku katta ndeyam kooku, xawma nan, ay dof, ay dof quoi, ay Mohamed Ndiaye, xawma Ahmed Ndiaye, xawma ay dof quoi, rangaloo fa. Yow Fatou Abdou Ndiaye, vraiment yow mérité woo foofu quoi. Mais nag sant Yàlla bi nga fa jógee de, te dégg naa da ngaa démissionné, li gën a jafe démissionné. Kon yow leer na nañ li nga fa nekk yëpp, musoo lekk xaalisu ger, musoo lekk xaalisu ger pour wax si ginnaawu nit. Munoo yow doo façon boobu. Yow ku la xool xam ne doo genre boobu. Yow ku diñ nga, te li ngay am doyloo nga ko, sa salaire doy na la sëkk. Waaw, sa salaire doy na la sëkk. Fatou Abdou Ndiaye, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf ci li nga def nii. Ñun bëgg nañ ci trop, franchement. Kontaan, xol sedd, kontaan, kontaan, continuer. Waaw, kontaan, continuer, mer maîtriser. Kulunaay maîtriser leen nag, maîtriser leen de. Doomu lëfal ndeyam yi bu mel ni ay Abdou Nguer ak ay Aïssatou Diop Fall yooyu noonu, mer maîtriser. Foofu laa yem ak yéen nag. Ku ma génn, ku ma fi gis mu génn di wax si Fatou Abdou Ndiaye ba ma jàpp la ba bàyyi la, yaay raw ndey luñ dugal si xeme. Maa ngi xaar rek ba nit génn fi naan day am lu muy wax si Fatou Abdou Ndiaye. Yéen kenn rek si yéen ñoo ñëpp, ku fi génn naan day am looy wax si moom rek, dinaa tegal ndeyam. Lu mel ni midi laa la wax, ñun Sonko la ñuy topp, jub, jubal, jubal.
Information.
Information du jour présentée par Waly John, lan moo gën a fës?
Li gën a fës, soxna Aïda Mbène Niass, bokk na si démission bi nga xam ne taskatu xibaar bi di Fatou Abdou Ndiaye. Moom nag ñu xamee ko lool fële sa këru Sen TV, daanaka 15 at liggéey na ko foofu noonu. Tey nag la ñu jot ab bataaxal bi nga xam ne ñeel wàllum démission, maanaam tekk ndombal tànkam fële sa këru liggéeykaay boobu di D-Média. Moom nag fi mu ne nii xamuñu nag li waral mu daal di démissionné, waaye nag daal nañuy wax ne daal mu ngi fedd di cofeelam ak contentement bi nga xam ne am na ko ginnaaw si collaboration bu am solo boo xam ne amal na ko foofee sa këru liggéeykaay boobu li nga xam ne moom mooy D-Média. Wax nañu nag fii ak ay bés yu ñëw wala sax ay fan yu ñëw, xamuñu, dinañu wax nag aventure yi fan la koy continuer ak naka la koy defee. Beneen nag lu ci bokk na si sortie bi nga xam ne kon président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Si waxtu boobu nag mu am ay sujet ak ay ponk yu am solo yoo xam ne waxtaanee nañ ko ak ay taskatu xibaar yi nga xam ne ñi ngi woon foofu noonu. Président de la République dikk na kon si li nga xam ne moom mooy lu jëm si lenteur de la justice bi nga xam ne am na si ay député Pastef yi nga xam ne dañ ko soulevé woon fële sa Assemblée nationale. Loole nag indi woon nag ab polémique bi nga xam ne ñu bëri jàppoon ne xëy na justice bi ni muy daal di doxee dafa nekk loo xam ne lu yéex a yéex la. Président de la République nag mel ni lu doon wax ci kàddu askan wi, ndax nee na askan wi am nañu droit bu fekkee ne seen justice dafa daal di yéex wala ni muy doxee dafay daal di daagu, am nañu droit wax ci li nga xam ne moom mooy yéexaay justice bi. Moom nag mu ngi doon fàttali kon rupture bi nga xam ne ñu ngi ko doon wootee laataa ñuy ñëw. Ñoom nee nañu du ñu daal di teg li nga xam ne mooy contu ci ay dossier, maanaam dañu dina bàyyi lépp loo xam ne tey justice war na koo def ngir mën ko jox indépendance am. Loolu nag mu nekk loo xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye, soxna Aïda Mbène Niass, waxoon na ko, mu nekk lu gën a fës loo xam ne gis nañ ko. Leneen li mooy ci wàllum justice, ndax moom Ousmane Diagne bi nga xam ne moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum justice, garde des Sceaux, am na si tontu bi nga xam ne tontu woon na ko fële sa Assemblée nationale lu jëm nag si li nga xam ne moom mooy lenteur de la justice. Nee na nag du nangu kenn si député wala kenn si Sénégalais yi daal di koy teg pression ngir mu daal di amal li nga xam ne moom mooy pression si wàllum justice. Donc dañuy bàyyi yoon doxal liggéeyam. Lii daal bokk na si lu gën a fës si actualité du jour. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba ëllëg ak leen lu gën a fës. Jërë ngeen jëf.
Di wax Fatou Abdou Ndiaye, gis naa nag ñu ci bari patriote yi kontaan nañ ndax démissionné bi nga démissionné ci kër dof yi. Waaye man nag ay conseil laa lay jox, di la wax ne kër dof yee fi nekk ak kër xaj yi doomeeraam yi mooy télé bi nga xam ne commencé tee na nga góorgóorlu góorgóorlu, na nga jox sa bopp te digluñu. Ñu nag yow danañ la gunge di la këmax ba dugal la RTS, waaye na nga góorgóorlu bul teg sa tànk nag kër télé do xaj yi mooy télé doomeeraam yi bi commencé tee. Jox ñu sa bopp rek te digluñu, ñu nag yow ba RTS. Di la wax nag kontaan nañ ci bu baax ci li nga def.